Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan seen télévision Ndiamé TV. Ñu ngi lay nuyu te di leen ndokkeel, di la bégaat bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi fii Mboudaay Séeréer ci siyaar bi nga xamante ni Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ni cheikh bu mag la ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moo koy amal, jagleel ko sangam bu tedd ba, jagleel ko sëriñam bu tedd ba di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ñëw fii ci kër Sang Ñaan, fekk fi nga xamante ni mooy Baye El Hadji Ndiamé. Waaw, El Hadji Ndiamé Diouf leen ko gën a xamee, mais nag muy yëngatu ci site bi nga xamante ni mooy Yàlla Yàlla TV, mu jiite ko, doon seen njiit. Tey ñu fekk ko fii, ñu bëggoon seq moom waxtaan wu gàtt rek. Baye El Hadji, ñu ngi lay siyaar.
Waaw yaaram, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mboolem góor yàlla yi nga xam ne ñu ngi seetaan Ndiamé TV. Jërëjëf.
Waaw, ñu bëggoon a xam, Baye El Hadji, lan moo waral teewaay fii ci Sang Ñaan, nga siyaare ko ba ànd ak taalib yi ba génn, lan moo waral teewaay bi fii?
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di wax ne teewaay bi laa ilaaha illallaah moo ko waral. Waaw, ndax Cheikh Moussa dafa am lu mu woote. Cheikh Moussa dafa ne laa ilaaha illallaah laa tàllal, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Moo tax ma ne laa ilaaha illallaah moo ñu fi indi, ndax laa ilaaha illallaah mooy kalimatu xaq, mooy miftaahul janna. Waaye nag secret ba ca nekk, loolu la Cheikh Moussa woote, jox ko Cheikh Souleymane Niane. Cheikh Souleymane Niane jox ñu ko, jox ko góor yàlla yëpp. Muy xam-xam boo xamante nii maanaam mooy dëgg-dëgg islaam. Képp ku mos a wàcc ci jamono di woote diine, moom la la yàlla joxoon pour nga yaatal ko. Kon nag képp kuñ ko jox, war ngaa delloo njukkal, muy maanaam nga teewaat ci sa bërëbu sang, maanaam yaatal liggéeyam, wane liggéeyam fi mu toll. Ndax laa ilaaha illallaah boobu noonu ñu la jox, moom mooy dëgg te moom mooy dëgg-dëgg islaam. Kon nag war nañ koo mën a yëkkati ba ñëpp teg ci bët, ba ñëpp gis ne maanaam lii nii moom mooy mbir mi, moom mooy dëgg. Looloo waral déplacement bi teew, ndax liggéeyal yàlla la. Damaa wax góor yàlla yi ne jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla bokkut. Cheikh Moussa dafa wax kàddu bu yéeme, dafa ne li bu leen foog ne sax li ngeen may defal nii mooy jaamu yàlla. Li ngeen di jëf nii sax di ma ko jëfal du jaamu yàlla. Jaamu yàlla mooy laa ilaaha illallaah ak secret ba ngeen di dund mooy tawhid. Kon yëngu ñuy yëngu ñi, kon lan la? Dakar lañ jógee ñëw fii. Kon loolu lan la? Du jaamu yàlla de, waaye liggéeyal yàlla la. Ndax liggéey moom payoor rek lay àndal, waaye jaamu yàlla nag lenn kese la, mooy tawhid. Kon nag ñu ngi jaamu yàlla. Bu ñu toogoon Dakar it dinañ continuer jaamu yàlla, waaye nag faaw ñu liggéeyal yàlla nag. Moo tax ñu jógee Dakar ba fii ñëw liggéeyal si yàlla.
Ci loolu la ñuy profité sax ñi laaj ci ne dañuy gis góor yàlla yi buñ duggee ci Mbudaay ak xaal bi ñu leen di gisee, ak boo xoolee seen kanam day wutee torop ak xaal bi ñuy am Dakar. Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy maanaam boo demee fekk ji sa sang, maanaam war a liggéey yàlla, ki nga xamante ne day liggéey te la muy liggéey neex ko, Pastef ba mu cay àndal ak bu toogoon liggéeyut bokkut. Ndax tey jii nii ni ma ko mën a misaalee, ñëpp ay citoyen sénégalais lañ. Ku toog boo demee boo demul, citoyen sénégalais nga, am nga carte d'identité. Waaye tey jii marche bu amee, gis nga gars yi ni ñu ciy amee Pastef, parce que dafa am lu ñuy xeex. Loolu ñuy xeex nag, dañoo gëm ne dëgg la. Ñun nag dañoo xam yàlla ba noppi. Bu ñu toogoon Dakar, danañ yëg lañ ñu jox, danañ ko dund. Waaye nag la ñuy xeex di ko jaayante, di ko liggéeyal sang bi, maanaam moo waral bu gaay di ñëw daa Mbudaay wala daaru, Pastef bi ñu ciy àndal day jéggi dayoo. Looloo waral Pastef bi ak xaal bi góor yàlla yi di àndal bu ñuy teew.
Léegi nag ñiy laajte li nga xamante ni tey mooy nit ñi ñu ngi koy coowee, mooy anam bi ñuy déggee Mbudaay ak anam bi ci nekk. Ñu bëggoon nga leer la jaam ñi ban anam moo nekk Mbudaay daal.
Waaw, Mbudaay dafa nekk dëkk boo xam ne dafa yàgg lool, nekkoon dëkk boo xamante ne islam amu fi woon, sariya sax amu fi woon ba islam di fi am. Ndax julleek woor, nat azaka, koo daan def sax sa biir kër nga koy defee, wala sax doo ko def. Ndax boo ko defaan sax ñu ne la buub ko nga yóbbu ko. Kenn ñeme fu woon tudd leneen lu dul séeréer, kenn ñeme fu woon noddu, ndax jinne bi fi nekkoon. Sang ñaan ñëw fi samp laa ilaaha illallah, dàq lépp loo xamante ne maanaam moo nekkoon seytaane ba maanaam loolu toxu. Mu ne Cheikh Moussa def na ci man loo xamante ne moom mooy seen njëriñu tey ak ëllëg. Kon anam ba ko nit ñi daan gisee, anam bu ko nit ñi daan gisee, muy maanaam teew fi di def ay mbiru saayir wala dem di tuuri, loolu toxu na. Sang ñaan toxal na ko. Anam bi fi am tey nag mooy foo toll ci biir Mbudaay laa ilaaha illallah ngay dégg. Te du laa ilaaha illallah n'importe quel laa ilaaha illallah nag, laa ilaaha illallah bu ànd ak xam la, bu ànd ak tawxiid la, bu ànd ak yëg la. Kon Mbudaayu tey boobu moo fi nekk. Waaw, jërëjëfati.
Baye El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal. Mooy Yàlla Yàlla TV, maanaam ban taxawaay la am ci kër Cheikh Moussa daal, ñu ngi koy laajte.
Waaw, taxawaay bi Ndiamé TV am ci axlu bi, moom la Yàlla Yàlla TV am ci axlu bi. Ndax maanaam yàgg na bi ñuy tàmbalee, fekkee nga ko, maanaam ñu tàmbale la Yàlla Yàlla TV. Ba may tàmbale, la ma waxoon gaay, dama leen ne du Sang Ñaan TV, Du Cheikh Moussa Touré TV, du Cheikhou Ndiaye TV, Yàlla Yàlla TV la. Képp kuy Yàlla Yàlla yaa ci bokk yem ak sa morom. Yàlla Yàlla TV la. Loolu moo waral ñu samp Yàlla Yàlla TV ba nga xamante ni lépp loo xamante ne maanaam yëngu-yëngu Cheikh Moussa ak yëngu-yëngu laa ilaaha illallaah, maanaam ñu dem filmer ko, won ko jaam ñi. Te mën na leen nag résultat bi ci nekk ñun gis nañ ko, ndax sang ñaan nee nañu ay nit woowee nañ ko ba Autriche, ay nit woowee nañ ko fu ne. Barki démb rek nit woowee na ma ba Mauritanie soobu ngir maanaam lii ñuy dugal ci internet bi. Nit day cant, nit day cant, am ay 100 personnes yu ñëw si sa cant. Yow nga dugal Ndiamé TV, dugal benn vidéo mu am 2000 vues, nga yaakaar ne sa cant yi nga def 800 000, vidéo boobu noonu ñu dugal mu am 2000 vues, nga yaakaar ne ëpp ko njariñ. 2000 vues, 2000 ñu ko seetaan ak 100 personnes yoo xam ne teewee nañ sa cant, 2000 vues bi moo ko ëpp. Kon nag maanaam liggéey la boo xamante ne maanaam buñ ko tuutal, maanaam lu jóg kaw média moo ko yóbbu kaw, lu àgg suuf média moo ko àgg suuf. Kon nag nañ jàppale média Cheikh Moussa yi bu baax, muy Ndiamé TV, muy Xaqul Mubin, muy Yàlla Yàlla TV, muy Xutsi TV, ñëpp nañ leen jàppale ba yéene bi ñu am ñu def ko. Te ma ne leen nag jaayante bu métti la, ndax tey jii boo yenu ay paan di dem ko ñëw, ñu ne ah sa waay mu ngi jaayante ci pays bi. Waaye boo yore caméra ñu ne ah moom de caméraman rek la. Waaye moo ne coono bam cay daj, man mi ci jaar xam naa ci dara, coono bam cay daj moo ëpp fuuf la kee di daj.
Ci loolu la ñuy profité di laaj yow yan dénkaane nga am ci ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum presse bi nekk kër Cheikh Moussa mi, Yàlla Yàlla TV, Ndiamé TV, Haqqul Mubin TV ak yeneen yoo xamante ni xamul leen, yan dénkaane nga leen di dénk pour ñu war a defaraat seen doxin, ñu war a organiser waat?
Waaw, li ma leen di dénk mooy ne nañ góorgóorlu, ndax dafa métti, mbir mi dafa métti, ndax da ngay jënd sa matériel, matériel audiovisuel dafa seer, jëndee ko lu seer ba pare saay boo dem jënd say frais def ko ci, te utoo ci lenn, amoo ci beneen rentabilité. Bu fekkee ne ñun suñu liggéey saar, parce que ci la ñuy yëngu, maanaam ki ñu liggéeyal da ñuy fay xaalis bu bari, waaye nga jënd sa matériel ba pare di ferewaat sa xaalis di dem di filmer maanaam cant yi ak waxtaan yi di ko dugal ci internet bi, bu yàggee rek mën ngaa tayal bàyyi, ndax da ngay dem ba sonn. Kon nag Pastef nañ ko ci def te góorgóorlu ci bu baax, luñ ci daan def ñu dew def ci lu ko ëpp, te xam ne liggéeyal Yàlla la, liggéeyal Yàlla la boo xam ne amul parti, liggéeyal Yàlla la boo xam ne amul parti. Kon luñ ci def nañ ko xeeb. Loolu rek laa leen di soññe, te di leen soññ tamit nañ leen jàppale bu baax te ñu góorgóorlu booloo, xam ne maanaam du concurrence, du concurrence seen biir Xaqul Mubin TV wala kii TV nangam TV, déedéet. Ku nekk Yàlla ngay liggéeyal, seentu asamaan si jarul buuxante. Bu fekkee ne ñun ñëpp Yàlla la ñuy liggéeyal, su ndam amee rek ñëpp am nañ ndam. Kon nag bëgg nañ bu baax di siyaar ñëpp.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.